Dal leen ak jàmm, xabaari guddi gi la ci des ci information. Dal leen ak jàmm. La ci gën a fës ci li des ci ay information moo di ñi nga xamante ni ñoo war a nekk vice président ci Assemblée nationale, xam nañ tur ya. Naka noonu ki nga xamante ni moo di président Assemblée nationale, moom itam tur wa nit ñi yéegees na ko. Naka noonu leneen ci lu jëm ci ay xibaar mu di ki nga xamante ni moo nekkoon faux député ba, moom itam gars yi gis nañ ko ba génne nañ ko. Leneen ci xibaar di ci xibaar yi bitim réew, ca Burkina Faso, naka noonu ca Côte d'Ivoire. Dal leen ak jàmm. Dal leen ak jàmm. Dañ koy door rek ci lu jëm ci Assemblée nationale bi nga xam ne tey jii moo doon jaaba jonge, moom lañ doon saax-saaxee ak a wax ba ay xeex, ay tibbante kurpañ, ay greffage yu naaw, yooyu yëpp aman na fa. Waaye ci cappaandaw ga, ki nga xamante ni moo di Amadou Mame Diop moo ko mujj jël, moo mujj nekk ki nga xamante ne mooy président Assemblée nationale, wala boog docteur Mame Amadou Mame Diop mooy ki nga xamante ne mooy président Assemblée nationale. Ñi nga xamante ne nag toftal nañ ko ca muy premier vice président bu Assemblée nationale nag, ki nga xamante ne moo ko jël moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Ki nga xam ne moo di deuxième vice président bu Assemblée nationale moo di Aïda Sow Diawara. Naka noonu troisième vice président bu Assemblée nationale, ki ko jël moo di le docteur Malick Diop. Naka noonu quatrième vice président, ki ko jël moo di jàmbaar ji di Yetta Sow. Ñoom mooy ñeent ñi nga xamante ne ñoo nekk ca ñeen toftal ci ki nga xamante ne moo di Amadou Mame Diop mi nga xamante ne mooy président Assemblée nationale. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ toftal ci moom. Naka noonu leneen lu yéeme ci biir Assemblée nationale mooy ko nga xamante ni ñëw na fa ba jël fa kàddu te yëguñ ci dara, ba ca cëppaandaw ci lañ doon xam ni kat kii moom, ci lañ xam ni kii du ab député, maanaam faux député la boo xamante ne mi ngi doon raaxaloo ci seen biir, moom itam ba mën a jël discours di wax te ñoom xamee su ci dara. Mujje kon indi waxi ruumanaat ci naan ndax kon liste député yi sax amul ay lu ci jaawalo ko ya ca aju, comme dem nañ ba nit di sañ a dugg ci biir Assemblée nationale di fa jëli discours te fekk na nekkul dara aramse ko. Leneen ci ay xibaar jëm ci foofu noonu mu di ci Assemblée nationale moo di ni ñi nga xam ne ñooy député yi opposition bi, ñoom ba tey jii ña nga ci seen boycott bi nga xam ne def nañ ko ci lu jëm ci lépp instance yoo xam te ne jëm na ci wàllum vote, ndax nee na consensus boobu daal wax dëgg fa Yàlla moom amu ci, te it ni nga xam ne noonu la war a respecté mbiri vote maanaam gisee su ko fa, moo tax ñoom ñu opté wu ci laan ci boycott ko. Lii mooy xibaari bitim réew yi, biir réew mi, xabaar yi bitim réew yi ñu doore ko fële ca Côte d'Ivoire, nga xamante ni am na fa benn docteur boo xamante ne daal génn na ba wane affiche am boo xamante ni mi ngi naan kat ñoom secteur ñi nga xamante ne ñooy médecins yi sonn na lool. Nee na chômage gi, maanaam ñàkkum xëy ñëw ci ñoom médecins yi, nee na fës na lool, te moonte fan yi rek ci leen gis ñoom seen ministre yooyu ñu ni yokk nañ salaire ñi nga xamante ne ñoo di médecins yi, waaye terewul ba léegi nii ñoom médecins yi nee nañ kat taux d'emploi bi, maanaam ngir jël nit, maanaam daf faa sooxe lool. Leneen ci xibaar di ci bitim réew di fële ca Burkina Faso, nga xamante ni président transition bi nga xamante ni xam ngeen ni ci jamono yële ci coup d'état ci la jële réew mi, moom kat jël na beneen dogal bu wees muy xaatim ci dàq ki nga xamante ne moo di ministre de défense bi. Nee na ko coppet fa nga xamante ne fa la nekkoon, te moom moo bëgg a chargé wu intérim, maanaam la ca des lépp daal nee na moo ko bëgg a jël ngir doxal ko, muy loo xamante ne lu jaaxal la ñi nga xamante ni ñooy communauté internationale bi, ndaxte yaakaar nañ ni jàmm dellu na ci dëkk boobu nga xamante ne moo di ci Burkina Faso. Leneen ci xibaar di xibaar tàggat yaram, ñu doore ko fële ca Mauritanie, gannaaw Sénégal gagné na li nga xamante ne moo di coupe UFOA. Mu di Sénégal gagné na li nga xamante ne moo di coupe UFOA, mu di U20 yi ca fële ca Gambie, ca Mauritanie, gannaaw ba nga xamante ne dóor na ñi nga xamante ne ñoo di waa Gambie ci 1 bal ci 0 ci biir match bi, maanaam ci biir terrain bi, jotuñu àgg ci prolongation wala ci leneen. Ki nga xamante ne nag nërta dem coupe du monde moo di ki nga xamante ne moo di Bouna Sarr, gannaaw boo xamante ne am na benn blessure boo xamante ne sonal na ko ba tax na ñu war ko defal ay opération yoo nga xamante ni dina ko gàllankoor ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di waa ci coupe du monde. Bu boobaa nag ñi ngi xool kenn koo xamante ne mën naa am mu mën ko remplacer. Kan cay yaakaar mu di ki nga xamante ne moo di Sabali ak ñeneen ñoo xamante ne dinañ mën a jël intérim ci loolu, waaye ki nga xamante ne moo di Henri Saivet Gisee nañ ko fan yi moom itam mu doon wax. Lii mooy xibaar yi, ñu ngi leen di sant ba di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Bloc d'information bi day continuer, wéy leen di ànd ak ñun saa su ne. Jaa ngeen jëf.